Dama doon def live démb, mais bi may def live dama doon sentir ne maa ngi fatt. Pour mu leer, bi ma doon def démb live damay sentir ne maa ngi fatt. Ma dem ba ci biir, ma bëggoon continuer di forcer. Maa ngi waxtaan ak premier, deuxième, premièrement sax damay jéggalu Aïda Dada. Aïda Dada lay jéggalu bu baax a baax, ndax soxna la te ñu bëri respecté ko. Donc ma invité ko, jékki-jékki coupé noonu live bi. Loolu dama ko ci jéggalu bu baax a baax, maa ngi koy jéggalu bu baax. Jotaguma ko, waaye xam naa ne wër na ma, envoyé na ma message, mais dinaa ko jot. Merci beaucoup Espoir. Donc damay jéggalu li nga xam ne nii mooy li xew démb. Li ko waral mooy dama doon def live ak ki nga xam ne nii mooy Aïda Dada. Ba may def live, may sentir bon ñi ma miin muy suma modérateur yi comprendre woon, xamoon nañ lu xew, parce que c'est pas la première fois mu dal ma. Mais dama doon def, mais damay sentir ne bi may wax ak moom maa ngi fatt, maa ngi commencé fatt, mënuma noyyi et sama fii di métti. Donc bon, ma bëggoon a continuer, mënu ma woon continuer. Ma ne ma dem ba ci biir, ma ne naa continuer, mais mënatuma ko woon. Donc comme mënatuma ko woon, ma bàyyi, ma woo directement ki nga xam ne nii muy suma soxna. Donc ma ne ko, ma woo ko téléphone, ne ko mu daw, parce que ndakate moom mi ngi may seetaan. Donc comme mi ngi may seetaan, seetaan bi may seetaan, donc ndakate moom bi ma gisee may def nii la xam nelawut. Mu ne ma ci laa ko woo rek, mu jël téléphone bi directement, mu ib buntu. Ma ne ko nii je me sens pas bien. Donc mu yóbbu ma hôpital. Lan moo ma dal? Bon, ma expliquer leen, c'est-à-dire bon, nekkul loo xam ne nii c'est privé. Bon, mais lii dama koy wax pour conseil. Donc Aïta Diop, dama koy wax pour conseil pour képp koo xam ne nii da ngaa feebar, luñ lay wax del ko def, ndax xam nga nan ngay mujjee comme man. Dafa am loo xam ne nii c'est privé, mais dama leen koy tegal ngeen déglu ko. Mosoon naa ko fee wax benn jour, mais loolu man respecté wu ma ko. Respecté wu ma ko mooy lan? Mooy dafa am lu ñuy wooyee apnée de sommeil, loo xam ne nii damay sentir ne man su may ba may def apnée de sommeil laay def, mais dañ ma jox benn machine boo xam ne nii moom laay nelawee. Donc loolu yaakaar naa am na ñu bari xam nañ ko ci man. Machine boobu laay nelawee. Machine bi nag, machine bi bu leen seetee, machine bi moom laay def pour ma mën a nelaw man. Mais lii ngeen di gis nag, lii pour ma wan rek pour mu leer, parce que lu tax ma koy wane, parce que dama gis am ñu bari ñu ma gis ñu mu tagee ma, ñi tagee ma ay vidéo léegi ni bi ma ñëwee ma yeewoo di wax ne Mohamed dafa dee, Mohamed dafa dee, Mohamed. Machine bii nag nii nga koy def, nii nga koy def. Tey boo koy def da nga koy def sa bakkan, jël affaire bi wëlbati ko ci ginnaaw machine bi pour nelaw. Léegi nag à part loolu, bu ma ko wanee machine boobu moom laa war, moom lañ may wax pour ma di ko sol. Man duma ko sol nag, ma doon ko sol mais daf may sonal parce que air mooy génn, doo mën a nelaw. Man nag ma bàyyi ko. Loolu nag tax ma am infarctus lañ ko waxee. Donc bon, bàyyi ma tegal leen dara ngeen jàng ci nag, ba bu leen dara dalee, bu leen waxee dara ngeen mën koo dem defi.
Ça permet de faire le diagnostic. En première partie de nuit, on fait surtout beaucoup de sommeil profond, ce que vous avez fait, qui est un sommeil réparateur. Hein. C'est un sommeil réparateur et c'est un sommeil calme où il y a finalement peu d'apnée. Mais malgré ça, vous avez fait donc beaucoup de sommeil profond, mais malgré ça, on voit bien votre apnée.
Sama docteur mooy wax.
Hein, vous avez beaucoup d'apnée du sommeil et c'est pourquoi on vous a fait des gaz du sang d'ailleurs.
Parce que vous n'avez pas assez d'oxygène dans le sang. Pourquoi? Parce que votre langue, elle se met en arrière. La nuit, elle empêche le passage de l'air. Donc, l'air, il rentre plus, donc il n'y a plus d'oxygène. Je vais vous montrer.
Nee na man noyatuma, su may nelaw du ma noy. Déglu leen, déglu leen lu mu wax fii. Li kii sama docteur la, pour ngeen comprendre. Léegi day xool machine bi, lay xool noonu di wax pour ngeen déglu.
Vous voyez ici, on lit votre sommeil, là c'est le sommeil, là vous vous réveillez. Mais sans vous en rendre compte, c'est des micro-éveils de votre cerveau. Pourquoi? Parce que la respiration, regardez, vous arrêtez de respirer pendant 21, 21 secondes là. Hein, même plus, de là à là, ça fait 40 secondes. L'oxygène, il passe de 95% à 80%. L'air, il rentre plus. Donc le cœur, il a plus d'oxygène. C'est pour ça qu'il fait des infarctus. L'infarctus, c'est parce qu'il n'y a plus d'oxygène qui arrive au niveau de votre cœur.
Ok.
Et comme l'oxygène, il n'arrive plus, eh ben le cœur, il souffre. Et c'est pour ça que ça donne un infarctus.
Et ça, c'est grave ou?
Ah bah oui, vous pourriez mourir. Vous risquez des arrêts cardiaques la nuit. Et un accident vasculaire aussi. Vous savez ce que c'est, l'accident vasculaire?
Oui.
Hein, c'est le cerveau qui est plus vascularisé. À cause de ça. Vous voyez, ça c'est la saturation en oxygène. Là, ce que vous aviez au bout du doigt, eh ben, il n'y a plus d'oxygène qui arrive. Parce que c'est votre langue qui part en arrière obstruer le passage de l'air. Alors, on va traiter, hein, mais vous voyez, vous en faites beaucoup et c'est ça qui vous réveille, que vous bougez beaucoup. Hein, regardez là, hop là, là, ici, pendant 62 secondes. Une minute. Pendant une minute, il n'y a plus d'oxygène qui arrive.
Dégg nga, donc pour ngeen comprendre, pendant une minute bi may nelaw du ma noyyiwuma. Nee na ma amul oxygène buy dugg ci sama bu jógee fi di dugg sama kër. Donc man bon, xamoon ne c'est grave et dafa def naa ci bon muy infarctus bi ma leen wax. Mu ne ma bu ma ko deful, bu ma dalaatee directement. Mais bon, lii dama leen koy wax pour ngeen xam ne ni ñaari mbir am na. Ay sama gars yi, son bi, son, mais son bi ba kañ? Ah, donc lii pour ngeen jàng ci ne lépp lu leen docteur wax def leen ko, parce que li ma dal démb tey, sama soxna bu gaawul woon, bu ma yóbbul woon, amaana ma am problème, ndax yóbbuwuñ ma sax, ambulance moo ñëw direct, parce que ambulance mënul woon. Dañ ma laaj lan moo xew, ñu ne naan bu ma bougé nañ bàyyi ñoom ñu ñëw. Donc ñu defal ma ay affaires yi fii ci dënn bi, comprendre ngeen. Après mooy loolu. Mais li ma leen bëgg a expliquer la en global, am na yoo xam ne mënuma koo wax, mooy ne heure boo xam ne ni dem ngeen hôpital, ñu wax leen lu ñu mënti wax, jëm leen ko jëfee, parce que du leen indil dara, du leen wàññi dara ngeen def ko, mais da leen di wàññi boo leen ko defut. Mooy lan? Mooy lii leen indil, mooy tey am lu leen bett, dee bu gaaw. Donc li may wax nii mosuma xam lan la. Machine bi dañ ma koo jox ne ma fokk nga def ko. Du may sol machine bi su may nelaw, rarement laa koy sol. Donc loolu rek war naa tax ngeen war di ko utiliser, di def li ñu leen wax. Deuxième bi mooy ñi nga xam ne nii dañuy wax chaque jour ma wax ko: Yàlla defuluma dara, Yàlla daf maa mere, Yàlla man lu ma def suñu borom bi. Te yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi dox say soxla. Boo bëggee jug dem sawi sawi, boo bëggee tëdd tëdd, boo bëggee jug dox dox, nga naan Yàlla deful la dara. Yàlla may na la loo xam ne nii mayu ko ñeneen ñi, muy wér. Li gën a am solo ci doomu aadama, xaalis day jeex. Xaalis, c'est vrai que day faj yenn soxla yi, waaye li gën a am solo dara lu dul wér. Boo ko amul, amoo dara ci àdduna. Boo amul wér, amoo dara ci kaw àdduna. Te balaa nga koo xam nga ñàkk ko.
Wallahi alazim, balaa ngaa xam ne nii am nga dara, Yàlla defal na la dara, nga ñàkk wér, tëdd ci lal hôpital, doo def lu dul jéggalu suñu borom bi. Li nga am lépp loo am du la jariñ dara, ndax da ngay dee, ñeneen ñoo koy jariñoo. Yàlla may la wér, may la ay tànk yooyu doxee, boo làmbee daj ci ay loxo, boo xippee gis ci ay bët, boo lekkee mu saf, boo bëggee jug sawi mën a dem sawi. Am na ñoo xam ne ni ñi nga am alal gu dul jeex te mënuñoo jug fi ñu nekk. Am na ñoo xam ne nii ñi ngi yor alal gu dul jeex te mënuñoo gis seeni njaboot ndax dañoo gumba. Am na ñoo xam ne nii bu ñu tëddee nelaw duñ mën a nelaw. Yow Yàlla may la lépp nga ne mayu la dara, may la wér nga ne mayu la dara. Ñàkk ko, boo ko ñàkkee ngay doo ko xam. Lii nag dama doon ko wax pour indi leen tuuti leeral ci li nga xam ne nii mooy ci li xew démb. Moo tax ma ne woon ma gis nag ñu bari ñu envoyé ma message, ma gis ñu yenn site, yenn Facebook yi, yenn TikTok, ñi am ñi jël sama photo taf ko bind ci RIP. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man nag sama mentalité dafa dëgër pour ñu ma xamul. Li ma dund, li ma weesu dund ko moo gën a métti fuuf junni yoon. Tey nit jël sama nit mën naa soxoree façon soxor boo xam ne ni rien que pour ay vues, rien que pour ay j'aime, partage, abonné, jël photo nit, woowoo njabootam, woowoo dara, nga jël ko taf ko. Boo nekkee ci TikTok wala ci réseaux sociaux, ñu jàpp ne yow wax ci yow day tax nga am dara, wax ci yow day tax ñoom seen affaire di baax, waaye il faut que ñuy wax ci yow lu bon pour am dara. N'importe qui dina génn. Loolu mooy li am. Parfois da ngay dégg ay wax ne ay ree la lay def, barke Sëñ Babacar Sy. Loolu nag lan moo koy faj? Mooy la nga war a def nga dem defi ko, te bul ci boolee wax. Li nga war a expliquer, expliquer ko, boo paree weesu ko. Parce que boo amee ay tuuti nit ñi la bëgg, day baax parfois nga wax ci tuuti après dem, mais bul tudd la nga war a tudd, tudd nga ko, def nga ko, jeex na. La nga war a xam, xam nga ko. La ngay def ci suuf nag nga def ko ci suuf, bu ko kenn yëg. Loolu moo tax nga avancé. Mais loo nar a def wax ko, doo dem. Tey nit soxor na ba jël sa photo taf ko ne dangaa génn àddina. Tey sax naru mu woon connecté wu, wallahi alazim. Tey naru mu woon connecté. Dafa am koo xam ne ni nee na ma Mouhamed connecté wul, s'il te plaît, ngir Yàlla ak yonent bi, parce que lii il faut que nga leeral ko, parce que am na ñu la bëgg. Bu dee ñaari nit am na ñu la bëgg, donc nga connecté wul, leeral day baax. Ma leeral ba pare teg ci wax leen ngeen def très attention ci li nga xam ne nii, parce que infarctus dafa xaw doy waar. Et tamit bu ñu la docteur waxee dara nga defi ko. Am na loo xam ne nii bu mu leen jaral mukk ngeen koy def. Xam nga mooy lan? Mooy nit fen ay fenam, Nga génn di leeral ci benn mbir, bul ko def ci lu bari. Am na loo xam ne nii bul ko def, ndax gis nga nit am na loo xam ne boo ko defee ñoom xamuñu wala diw xamul, bu waxee boo waxee rek ah day waaj day xam. Parce que loolu mooy nit koo xam. Par exemple tey man Mohamed, tey su ma bëggoon xam dara ci nit, ñu bon ñi noonu la ñuy doxalee. Mooy lan? Mooy bëgg naa xam tey dara ci Noah, nga baal man ndax dama ko yeb, sama mbokku patriote la. Tey daf may neex ma tim Noah ne ko wax ko lu bon a bon, ne ko ah lii la def, laa la def, lii la def, te man xam naa ne damay fen. Ma wax ko, ma jël nit ne ko tey sama live bi damay ñëw, mais su ma ñëwee sama live dama bëgg nga wax lii, wax lii, wax laa, mais dans la changer sa baat, ñëwal toogal waxal, amul problème, bu changer baat bi mais waxal rek, envoyé ma audio wala ñëwal sama live. Mu wax a wax bay bëgg dee. Bu waxee ba pare léegi dañuy bëgg diw moomu, Noah moomu génn pour na lan, non du dëgg, nii la demee, nii la demee, fii laa nekk, fii laa jëf, yàq nga ko. Ba may jug di dem daani doole ak di liggéey, yéen bu boobaa kenn xamul woon foo leen nekk. Am na loo xam ne nii kenn duma ci puus. Li may wax ñëpp laay wax, xippi leen seeni bët di xool, xippi leen seeni bët di xool kese, seetaan leen, seetaan film boo xam ne nii protagoniste bi dina bëgg mu jeex te du jeex. Loolu mooy am. Xippi leen seeni bët di xool. Nit ñoo xam ne nii bu ñu waxee ci yow, ñoom ay vues lañ ciy bëgg, ndax yaakaar nga ne àgg nga fenn te àggoo fenn. Man àgguma fenn, duma lenn, duma dara, duma tus. Man ak yéen a yem. Merci beaucoup Espoir. Man ak yéen a yem. Ñu ne ah suñu waxee ci diw peut-être dinaa am ci moom dara. Tey ku bëgg dara rek, ay dara rek, il faut nga jël nit ne xaaral ma toog yàq ko, xaaral ma toog jàpp diw wax ko lu bon, xaaral ma jël diw teg ko taqal ko. Man Mohamed, lépp loo xam ni dañ ma koy jiiñ wala man la Mohamed, jël leen ma man sama place, ngeen teg ci seen bopp xalaat ne attends, li cohérent mooy diw liñ koy jiiñ lépp mu nekk ci réew, réew moo xam ne nii justice am na, loi am na, ay policier am na, am na lu nekk mi ngi ci réew ma. Lu ko waral? Am ñoo xam ne nii dañuy toog wax waxul 2000, 2019, 2016, 2015, ñu ngi ci lan 2024. Waaw, lu waral lépp loo xam ne ni def nga ko nit demul porter la plainte? C'est moo tax il faut que ngeen di xalaat bu nit di wax ci nit dara. Man nit tey xoolal sama téléphone bi, sama téléphone bi dañ may envoyé ay photo, ay vidéo, ay waxu jàmbur, ay xoolal diw lii la def, diw mooy diw. Xool leen, du ma leen tegal nag dara parce que man meluma noonu. Xool leen, xool leen lu vert yi yëpp ay kii la, xoolal yu vert yi yëpp, gis ngeen du jeex. Ay message yu ma dul lire la yoo xam ne du ma koy bëgg, gis ngeen, parce que lu ko waral ay nit ñu nekk Sénégal, ay nit ñu nekk Sénégal, ay numéro Sénégal rek, ay nit ñu nekk Sénégal di la envoyé ay yëfu jàmbur, naan la diw mi ah moo def lii, diw mi Doro Gueye ni ñu koy wooyee, ay tur yoo xam ne sax bëgguma ko tudd. Kenn ku nekk di la envoyé Clara, xaw ma kanam, man ñooñu sax xaw ma leen woon. Di la war noonu lii la def, man kii man xam naa ko depuis, di la jox adresse. Mais ñu te ñu nekk Sénégal ñoo la koy def, te ñoo xam ne nii ay wóor na ma, parce que kii li ma envoyé mbokku jàmb, c'est-à-dire ku jege nit ki la, ku jege nit ki la. Mais c'est non, c'est honte vraiment. Koo xam ne yow yaak moom a bokk wala yaak moom nga jege ko, tey ngay ànd ak moom yàq ko noonu rek. Moo tax am na audio boo xam ne dinaa ko teg suba, mais sama audio bopp la la ma tontu nit ki. Koo xam ne nii ku ñëpp xam, nga bokk ak moom benn ndey, nga xam ko, nekk ak moom, ñëpp di la gis ci réseaux sociaux yi, nga envoyé ma lii pour ma teg ko. Moo tax moytu leen, moytu leen bu baax a baax a baax. Man duma ko teg, man duma yàq doomu aadama. Man lépp lu may lii may def nii fan yi may def nekk nii def ci nit, wallahi alazim bu dal woon sama kaw duma dal ci kawam. Barke sëñ Babacar Sy, man lépp lu ma loolu ma gis ma def ko nit rek, daf ma koo def, ci man la njëkkee. Mais bu leen wax Mouhamed dafa soxor wala dafa lii. Damay tudd tuuti rek benn affaire. Mooy keroog dafa am benn compte boo xam ne nii dañ koo tëbal. Compte boo xam ne dañ koo tëbal. Kenn gisuma ci ma def ci vidéo taf photo bi ne leen compte bi tëb na. Xam ngeen lu tax? Laaj leen sama groupe bi, bu ma fa duggee lan laa leen wax. Barke Sëriñ Babacar Sy, ba ma fa duggee dama leen compte bi tëb na, mais mën naa ñëwaat bu TikTok gisee lii ak lii, mën naa ñëwaat. Barke Sëriñ Babacar Sy li laa leen wax, parce que c'est vrai. Te bi mu ñëwaatee ñëpp loolu lañ ma wax, dañ ne ma Mohamed li nga waxoon dëgg la, moo tax defu leen gisoo ma fa jët vidéo, parce que dëgg la, noonu la TikTok di demee. Dama waxoon ne fii ak 5 jours incha allahu sa compte bi dina tëb, te nii laa koy waxaatee, incha allahu rabbi compte boobu dina tëbaat bu soobee suñ borom bi. Looluy dëgg. Te buy tëbaat mën na ñëwaat de, waaye bu tëbaatee troisième fois définitivement lay def. Loolu dama amoon, il fallait que ma wax ko pour mu leer. Gis nga nit boo xamee ci moom dara, la nga war a def def ko ci suuf, bul ko wax ci live, parce que loo wax gars yi capturé ko. Bul ko wax ci live. Man duma def nit dara, duma wax nit dara, wax dëgg yàlla, loolu moom laa leen wax. En tout cas daal la ma war a régler dinaa ko régler sans coow, sans wax. Yéen ñi may envoyé message ñëpp, ñii di mer, ñii di saaga, jaru ko, parce que ki nga xam ne nii muy Mouhamed mën na koo régler. Loolu mooy dëgg. Li ma war a mën a régler man maa koy régler, te dinaa ko régler. Man bokkuma ci, bokkuma diis, du may saaga, du may wax wax ju bon, du may mënuma ko, du sama cër, parce que ñi may seetaan du sama cër, teg ci ñi ma xam, parce que dafa am kilifa yoo xam ne wax dëgg yàlla ay kilifa diine lañ, ay kilifa aada lañ. May wax ak ñoom téléphone, ma xam leen, ñi xam ma. Buñ ma déggee may wax di saaga, bu boobaa beneen jikko ñëw na ci man, te jikko jooju mosul nekk ci man, duma ko def. Waaye li ma gën a jaaxal mooy message yi, mooy nit day toog mu neex ko rek mu envoyé nit message pour ñu yàq doomu aadama, wax doomu aadama. Mais c'est facile. Tey nit koo xam ne nii yow leer na la diw da laa def dara, diw da laa wax dara, diw da ngaa séq ak moomam leneen, ak lu mu mënti demee. Lu waral en 2016, 2015, 2019, 2004, xaw ma lu mënti doon, nit ki def la loolu lépp la nga dajale, te muy ay infra ay loo xam ne nii ay boo ko ci porté plainte mën na ci am problème. Lu tax nit ñooñu defuñ lool?
Moo tax tuumaal, moo tax nit bu bëggee yàq nit day fen rek. Comme tey diw dee na, Mohamed dee na, rip jël samay photo taf. Tey loolu bu sama doom daloon tey, tey loolu bu ci sama yaay daloon teg ci bëtam, tey bu doon sama soxna da cee daloon teg ci bëtam sax du ko gëm, parce que maa moom ñoo nekkoon depuis démb ji guddi ba tey. Bu doon sama xarit boo xam ne nii dafa am crise cardiaque, merci, nan, c'est-à-dire li ngeen di def ci moom, liy génn ci moom, est-ce que mën ngeen ko delloowaat? Ak boobu ngeen ko amel, est-ce que mën na ñëwaat? Jamais de la vie. Man moom lu ma waay def man ak yéen la, te dinaa ko régler. Am na ci ñoo xam ne ni nag du ma wax ak ñoom, bu ñuy wax ba suba ba ngoon du ma wax ak ñoom. Barki sëñ Babacar Sy, damay jëf rek, damay jëf rek. Man noonu rek laay doxee, jëf. Wax ju bari yi kenn xameewu ma ko, ay saaga doomu aadama kenn xameewu ma ko, tuumaal nit kenn xameelu ma ko. Man lu ma xamul ci doomu, su ma xamee dara lu bon sax ci doomu aadama, dama koy yedd, waaye duma ko wax, duma koy waxe, dama koy yedd. Naka su ma sañoon de lii de wax dëgg yàlla na demee nii nii ak nii. Nit nag, nit dina tuumaal doomu aadama, wax nit histoire boo xamee ni xamul nu mu demee, nit tuumaal ko, mu bëgg nga génn nga leeral. Man déggoo li ma lay wax de, barke Serigne Babacar Sy, lépp loo xam ne nii muy preuve loo xam ne nii man ak ay nit la, wala man ak nit mu dal ma sama diggante ak ay nit, wala leneen loo xam ne nii dañ koy bind, wala leneen loo xam ne dañ koy jenc, maa ngi ko yor, barke Serigne Babacar Sy ba tey. Donc man am na loo xam ne nii bu ko nit déggee, c'est da ngay xool ndax cohérent na wala cohérent wul. Man Mohamed dama bëgg yéen ñëpp ngeen xam ko. Peut-être nit ñi xaalis bi may yor moo leen di tiital, parce que xaw ma dañ koo mënta am, xaw ma dañoo mënta dem liggéey, xaw ma, je ne comprends pas. Damay agressé nee nañ, damay chantage, damay jaay lu bon, damay woo ay naar, xam ay romano. Donc man policier yi kon defuñ seen liggéey xanaa. Man dama, c'est-à-dire nit ñi man inventé yi ñu ba pare nag da ngay gis nit ñu dëgër fit, barke alxuraanu karim, nit ñu dëgër fit toog naan oui pourtant nag mas na maa may man mii sax. Da ngay gis nit koo xam ne yëkk nga ti 500 euros may ko de, mu ne waaw man mii sax daf maa jaaxaloon ah, man yëkkati woon na benn jour 500 000 500 euros may man sama tiit man. Xaalis ci xol la, xaalis xol. Am na loo xam ne boo amee alal lu bu ne gàññ te mënoo mu, c'est-à-dire sa xol mayu la ngi génn. Am na ñoo xam ne nii ma yor nañ lu ne gàññ, mais c'est-à-dire pour génnee xaalis seen xol du leen ko may. Man déedéet, man lépp loo xam ne ci laa nekkoon gis nañ ci am naa ci ndam, duma ko bàyyi. Xam ngeen mooy lan? Mooy defal doomu aadama boo xam ne nii su ma ko defalee amul lenn lu ma ci merci bu ko ay lenn loo xam ne nii am naa ci ab retour, xaaruwuma ko ci, du leen nay kenn, soxlawuma ko. Tant que maa ngi koy def di ci am, di ci gis suñu borom bi saa yu ma nekkee ci jafe-jafe wala ma soxla dara, suñu borom bi defal ma ko, du ma ko bàyyi. Barke sëñ Babacar Sy, na ñëpp wax Samba alaar la, lii lay def ak laay lay def ak wallahi al azim, lépp loo xam ne nii man Mouhamed maa ngi koy def di ci gis sama bopp, mooy joxe nit may ko te yàlla rek a tax, te xaaruma ci dara en retour. Tant que maa ngi koy def, maa ngi ko doon def di ci gis sama bopp, kenn mënul fexe, mënoo wa, kenn mënta wax, wax leen ba xotee ko, Wax leen bay bëgg dee, kenn mënta wax ba ma bàyyi ko. Barki sëñ Babacar Sy, ci laay nekk di ko def, ci laay nekk ba Yàlla jëlee ma fi. Tànk maa ngi koy am. Boo leen pour ñi nga xam ne nii dañ maa bëgg, boo leen tëddee nelaw leen. Barki sëñ Babacar Sy, maa ngi sama jàmm, maa ngi doxi samay soxla, maa ngi voyage fu ma neex, la ma doon def maa ngi koy def. Lenn rek laay doon ñaan, lenn rek laay ñaan sama àdduna. Xam nga mooy lan? Lenn rek laay ñaan man, lenn rek laa xam ne nii suñ borom bi defal na ma lépp sama kaw àdduna. Lenn rek laa xam ne nii maa ngi ko ci sant bu baax a baax, ndax su ma ko tegee am na lu tax mu teg ma ko, muy wér kese, wér kese. Mais à part loolu, maa ngi sant sama borom bu baax a baax a baax a baax. Bu leen kenn jëlee ci loo xam ne nii dangeen koy def di ci gis seen bopp, lépp loo leen di def di ci gis seen bopp, mu leer na le lii boo ko defee yaa ngi ci am, suñ borom mi ngi la ciy dimbali. Bu leen ko bàyyi. Lu waay wax bu leen ko def, bu leen ko bàyyi. Di ngeen xam ne Mohamed biiral na diw, Mohamed am na doom bu mu làq, Mohamed tëdd naag diw, lu nekk di ko dégg, Mohamed sàcc nag diw, Mohamed fen na, Mohamed day jaay lu bon, Mohamed yor na 15 jabar, lu nekk di ngeen ko dégg. Parce que loolu la ad, c'est-à-dire TikTok wala réseaux sociaux yi, ñenn ñi loolu mooy seen dund. Tant que yàquñu nit, tant que waxuñu nit ci lu bon, duñu avancer. Noonu la gars yi di dundee. Léegi nag yow boo yoree mentalité bu bon, mentalité boo xam ne nii yow ci sa wàllu bopp da ngay day métti rek nga ne eh woy xaaral man amul lenn lu ma métti, jamais de la vie. Ci ni ñuy waxee ci ngooy gëj ngay gën a waxee. Mais xam nga nooy def nag mooy bu leen may buzz. Buzz bi mooy lan? Mooy bul ci waxat, bul wax, bul tudd tur kenn, defal say émission, waxtaanal say nit, defal say ni ñu koy wooyee li nga xam ne mooy say partage, say solidarité yi ngay def, jeex na kese. Gis ngeen, xam ngeen, kaay ma wax leen benn secret. Gis ngeen, heure boo leen di yéene nit jàmm, jàmm rek ngeen di am. Billahi wallahi tallaahi, heure boo leen di yéene jàmm nit, jàmm rek ngeen di am. Dem nañ, ñëw nañ démb ci guddi def taf sama photo ne dama dee rip ci ay TikTok ak ci Facebook bi. Yal na ko Yàlla yërëm. Dem nañ ci Xalaat TV ne ko Mohamed day wax ne moom mooy Xalaat TV, mu tas moom tamit sama photo. Peut-être dafa comprendre, mais commentaire yi bu ñuy wax mënuma ci dara, man mënumaa ñëw di toog di leeral suba ak ngoon. Mais wallahi alazim awma ci benn problème, parce que man benn laa ci moom ci ñu koy suivre. Deuxième bi, troisième bi mooy nga toog tey nit ñoo xam ne nii Mohamed day jaay lii, Mohamed day def lii, Mohamed dafa X6 bu rouge la yor, Mohamed lii. Man oto yi ma yor yëpp, oto yi ma yor yëpp ci laa dëkk. Wax dëgg Yàlla moom laay def, damay jaay, waaye oto yi ma moom bari na, ñëpp xam nañ ko. Su ma toogee ba oto bi neexatuma, ma jël sama oto jaay. Su ma gisee kenn ku ma ne ah Mohamed sa oto bi rafet na de, ab politicien wala ku mënti doon ne ma ah way sa oto bi rafet na de, parce que ma jël jaay ko, jëndaat ci beneen, neex na ma rek, loolu la. Mais léegi sénégalais day toog xool nit ki am na dara rek, mu ne xaaral kii fokk moo lijjanti li mu am fan la ko jëlee. Te policiers yi nekk fi de, gendarme yi nekk, ngay fay di fay say impôt, fay say lépp, ñu ne dem fokk ñu lijjanti la, fokk ñu lijjanti la yow. Moo tax ma ne bu leen massa ci kaw àdduna di joxe ay réponse, parce que boo leen joxee nit réponse, yéen ngi koy jox garab bi mu soxla.
Garab bi mu soxla yéen a ko koy jox, ndax li mu bëgg mooy ñi ngay wax, nit di wax nga koy dollee wax ji muy gën di wax ba pare nag, wala mu ne ah, xaw ma woon lii, waaye léegi xam naa ko. Nit day fen pour am dëgg, day fen pour nga wax ko mu xam dëgg bi. Bul ko def.